Wax leen benn affaire de, lu ngeen ko mën a waxal ci àdduna, mën na nitam, te mi ngi jàppale nitam, te mi ngi dégg lu ne ndax nitam. Ah, loolooy dëgg. Non, loolooy dëgg. Adji Mass dañ koo war a delloo njukkal. Waaw, waaw. Non, ma ne Adji Mass dañ koo war a delloo njukkal. Ma wax ci Adji Mass après doog a ñëw ci Dior Dieye. Wax leen Dior Dieye moom mooy kan vraiment pour ngeen mën a comprendre. Waaw, man tey live bi du ma saaga ndey de, parce que man ay preuve laa yore. Kenn du yor ay preuve di saaga ndey mel na ku wérul. Moom mooy def loolu, kattal sa ndey, sa data yaay toj sa dugg dugg sa lafal ndey, dépassé na loolu. Ñun lépp lu ñuy wax ay preuve la ñuy teg. Maanaam bu dee vidéo dañ koy génnee, bu dee vocal dañ koy teg. Moom lu mu yor na teg. Pas ay saaga ndey, kattal sa ndey. Awma temps boobu. Man du ma saaga. Man je suis dépassé. Man pare naa ci yooyu saaga ndey yooyu noonu. Preuve la ñuy waxtaane. Adji Mass, Adji Mass, Adji Mass lay delloo njukkal. Adji Mass Gueye, yàlla na sa jàmm yàgg, yàlla na la Yàlla yàggaleeg Maam Ndiaye Savon mi nga bëgg. Adji Mass, kontaan naa ci yow de. Aji, bëgg naa de. Adji Mass, sama xol sedd na de. Adji Mass, kontaan naa ci yow de, parce que Yàlla du faral kuy tooñ, tooñ du gàllaaj. Te yow Adji Mass, Dior Dieye moo la tooñ, Dior Dieye moo la tooñ, yoonam nekkul ci yow. Bu dee da ngay défendre maam, défendre maam, moom lëfam nekku ci, yoonam nekku ci. Yow dafa lu la neex. Maa ngi nii Wally Seck ku ko laal ma dëgg ndeyam, Maam Ndiaye Savon ku ko laal doxaana ndeyam. Dama ne la bul bàyyi Jean, bul bàyyi Paul, ku dugg ci Maam Ndiaye génnal nga défendre ko ndax sa nit la. Dan laa tooñ de Adji Mass, dan laa tooñ, te tooñ du gàllaaj. Léegi nag sénégalais yiy seetaan, man Adamo juboo naag Adji Mass. Maanaam xoolal, vocal naa ko tey ci suba ba mu vocal ma, waxtaan nañ ñun ñaar, man ak moom waxtaan nañu, vocal naa ko, Adji Mass vocal na ma. Man juboo naag Adji Mass. Man maanaam Adji Mass lu mu defati neex na ma, lu mu defati neex na ma. Liberté bi nag moom kenn waxatu ko. Adji Mass maanaam plateforme yii di Adamo lu baax la fiy dégg, mais dootul déggati lu bon. Barke Serigne Babacar. Te man xam nga góor gi rek laa yaakaar. Ba ma ko waatee ci maam Ndiaye, ci Fatou Ndiaye, waat ko ci maam Boussa, gis nga ni ma mel ak ñoom. Man sëñ Babacar rek moo ma booleeg Eva kese. Lu ma waat ci góor gi rek dëgg la. Adji Mass plateforme bii lu baax la fiy dégg, mais du fi dégg lu bon. Kon nag damaa bëgg bala maa commencé ngeen mayal ma ay kër Adji Mass, ay kër yu ruus, kër yu ruus yu fees dell pour Adji Mass. Ma doog a ñëw ci kaa bi. Kër yu ruus pour Adji Mass, ba ñu xam ne bëgg nañu Adji Mass. Waaw kay, lii laa bëgg de. Maye leen ma ay kër yu ruus Adji Mass. Adji Mass Gueye, ma ne yàlla na sa jàmm yàgg, yàlla na Yàlla guddal sa fan. Ma ne man Adama musuma laa bañ nag. Danga naan Adama da laa bañ, bañu ma la de. Man maa mën a tooñ nag di dugg ci ay détails, mais malheureusement yow comprendre nga ma. Yow kenn du la bañ Adji Mass, dangaa neex, da ngay dindi stress. Barke Serigne Babacar Sy. Fanta Mbuub sama doomu bàjjan ji, ba nga ne ko piscine bi mu ne darax mel na crocodile mu changé couleur, dama toj. Dama ko yónnee na ko yow kii dina la rey de, génnal ci Adji Mass, laaj ko ko. Yow man yaa may dajji, ba ñu ma la, damay tooñ rek, maa mën a tooñ rek, ba ñu ma la de. Waaw waaw, Adji Mass Gueye dangaa neex, kenn du la bañ. Li tax maam jël la teg la sa wet xam na ko, kenn du la bañ. Adji Mass dangaa neex, yal na Yàlla guddal sa fan. Jàmm rek ngay am ci réew mi de. Tooñoo Dior Dieye, moom moo la tooñ. Yéen Sénégalais yi gis ngeen Dior Dieye ni muy def fan yii yëpp, ñaari yoon a ngi nii mu yëg live fu Sokono stress, ah di ma xas.
Bay dugg sama vie privée te gisu leen ma wax ci Dior. Booba mi ngi may tabaas bëgg ma wax ci moom, nit ñi xam ko. Déglu leen ma de. Doyul, tontuwuma ko. Mu dem ci Adji Mass attaqué ko, attaqué na koy kara. Lan lan ko def? Lan la ko ñooñu def? Lan? Dara, dara. Adji Mass defu ko ko dara. Adji Mass deful Dior Dieye dara, dara. Moo ko tooñ. Dior Dieye moo tooñ Adji Mass. Beneen bi ci tegu mooy Dior, xam nga fan la commencé ci coowal Adji Mass? Fii la commencé. Kaay ma wax leen lan moo tax nag. Xaaral ma taf ay photo Dior Dieye ba ngeen xam ne maa xam Dior. Adji Mass, te yow sa xol dina sedd. Dior maa ko maîtriser li ma yor ci moom. Kii mooy yaayam. Yaayam a ngi nii mel ne signal. Dior a ngi nii, Dior a ngi nii, Dior a ngi nii, Dior a doomam a ngi nii, Dior a ngi nii ak aase jëkkër ji. Dior a ngi nii, mais man bii laa préféré pour teg. Doog a ñëw, bii laa préféré. Kii dama ko maîtriser. Daal di Dior yi. Non, man Dior ji man def maçon bu retraité. Sa Dior, ñun dañuy ambiance, mais kattal sa ndey, data sa ndey, del teg ay preuve te nga bàyyi wax ji. Ñun ay preuve la ñuy doxantoo. Sénégalais yi, damaa bëgg ngeen déglu li ma leen di wax yéen ñépp. Moom bu paree mu live saaga ndey, mais bu live fee saaga ndey, yéen da ngeen xam ne naafeq la. Yaa ngi dégg, moom ay saaga ndey la man ak taf yaayu jàmmoor du génnee preuve. Dior Dieye daf ma woo téléphone ne ma damaa bëgg nga jox ma numéro Mame Ndiaye Savon ma xamanteeg moom, ndax comme que jamono metti na pour ma koy défendre, su ko defee Mame Ndiaye di ma jox dara. Ma ne ko non, Mame Ndiaye doxewul noonu de, Mame Ndiaye doxewul noonu. Baal ma présenté la Eva Solution sax moo tane. Ma daat koy présenté Eva Solution. Léegi nag moom dama ko jox numéro maam, léegi muy vocal maam, maam faale wu ko. Ba Eva Solution di dund la Dior Dieye bëggoon a attaqué Mame Ndiaye Savon, mu jëlee ko fi nag, mu dem lëkkaloog Fanta Mbub. Maa leen ko xam nga Fanta sama doomu bàjjan la. Mu dem dugganteeg Fanta Mbub, coow am Touba ci màggal gi, mu dem attaqué ñoom Mame Ndiaye Savon. Ak maa maîtriser kii, parce que man ay preuve laa yor nii nii nii, moom laa leen tegal ngeen di dégg. Man du ma wax waxu kese. Dama ne la Eva Solution ba muy dund la Dior Dieye naroon a attaqué Mame Ndiaye Savon. Eva Solution yàlla jële ko fi, mu dem lëkkaloo ak Fanta Mbub pour daaneel Mame Ndiaye Savon. Dior xam nga lan moo ko metti ci àddunaam? Daf ma vocal ne ma day jaayi diw te dafa bëgg a defante ak maam, naa ko dimbali ma jàllale leen ko diw yi, publicité ko. Dior kañ nga mën a jaayi diw? Fekk boobu benn jaaykatu diw moo ko yónnee diw yi, GP ko mu teg ko naan day jaay ay diw. Yow da ngaa am loo defaree gaam. Yow barki démb boo njaay maa la may 30 000, dinaa yónnee preuve yi, maa la may 30 000 di. Dior yoroo looy defaree ay gaam. Léegi nag xaar leen ma wax leen lan moo tax muy attaqué Mame Ndiaye, ma tegal leen ko ngeen di dégg, ba pare tegal leen yeneen preuve yi. Ma ñëw, sama lépp preuve la, man du ma saaga. Bàyyi naa saaga, lépp ci preuve laa koy teg. Déglu leen.
Adji Mass bul ko baal dara, fii la dem jax.
Lii ci Adji Mass lay wax, lu ko Adji Mass def? Man la vocal naan ma kattal ndayu Adji Mass. Déglu leen de.
Adji Mass bul ko baal dara, fii la dem jaxase ma ak mag pro la xaw ma, mooy xale bu góor boobu noonu dem, mooy moment yi ngeen di xaw ma 50 xaw ma lan bi, mu dem ne mag pro man maa ko doon liveal saaga ko ba kooku message ma amul lu ma waxul. Après sax la ma ne Adji Mass, ndekete Adji Mass daa dem ci Choco, Choco jox ko sama numéro, mu jox ko mag pro. Moo gën a seytaane, gémmiñam googu ñuulal mu mel ni néegu kaña.
Lan la ko Adji Mass def? Xam nga lii ay preuve la, moo ma ko yónnee. Dafa yàgg a bañ Adji Mass. Gis nga Adji Mass defu ko dara, dara la ko Adji Mass deful. Nan ñëw ci Mame Ndiaye Savon li tax mu di ko attaqué.
C'est que Mame Ndiaye Savon jàppale ko neexul, moom boo ko wooy du la faale.
Dégg nga.
Boo ko messager du la wuyu.
Dégg nga.
Lijjantiwu la.
Dégg nga.
Xam nga kooku doo ko mën a jàppale, moo tax man lan laa ci mën.
Dégg nga.
Toog.
Lii moo waral attaqué bi.
Du la faale.
Dégg ngeen.
Voilà.
Jooray wax nii de man lay waxal.
C'est que Mame Ndiaye Savon jàppale ko neexul.
Dégg nga, daa bëgg Mame Ndiaye di ko wéef pour mu koy jàppale, mais malheureusement loolu maam defu ko parce que du ko wuyu sax appel. Déglu leen de, déglu leen, lépp ay preuve la, dama leen koy tegal benn. Xoolal, du ma saaga, live bi dinaa ko def ba bàyyi. Xoolal, Dinaa bàyyi live bi ba mu jeex. Xoolal te duma saaga Dior. Lépp ay preuve lay doon.
Jàppale ko neexul. Moom boo ko wooyu du la faale, boo ko messager du la wuyu, lijjantiwu la. Xam nga kooku doo ko mën a jàppale. Moo tax man lan laa ci mën toog, boo ko wooyu du la faale. Voilà, te li ko nit ñi di def gis naa ko, te lii dafa ñaaw.
Dégg nga, dafa ñaaw. Maanaam défendre maam la bëggoon a jël ci liñ ko doon attaqué pour maam di dégganteeg maam, maam man ko di wéef, mais maam doxewul noonu. Léegi nag mu dugganteeg Eva Solution. Eva nag Yàlla jëli ko fi mu lëkkaloog Fanta Mbub pour saaga maam Ndiaye Savon. Léegi nan dem ci wéef yi ma doon ñaan. Yow da ngaa mën a jaay diw ak publicité yi may def loo, déglu leen.
Waa Adama, doo ma defaral vidéo yow tamit ci produit bi ma la jox yow tamit. Defaral ma ci vidéo.
Musa am ay produit dañ ko koy yónnee, dañ ko koy yónnee jaaykatu diw yi pour muy defanteeg maam. Nan déglu rek.
Ak diw bi mooy affaire yu weex yi ma la yónnee. Diw bi moom laay diwoo, maa koy jaay.
Nee na day jaay diw. Joor da ngaa am loo lekk. Barki Dembo Njaay maa la yónnee 30 000, nga ne da ngay jaay diw. Nan continuer.
Adama mooy fer yi may jaay nii. Ay yére beeco yeeg sër yeeg kii ak diw yi laay jaay.
Déglul.
Diw yi moom.
Man de gisuma ay diw yu muy jaay. Yi ma yónnee moom ay diwu jàmmoon la. Loolu du say diw, defaroo ko ndax yow yoroo loo lekk. Léegi nan continuer.
Ak kon xam nga ko.
Xaaral rek, bii ci kan lay wax?
Ay da yow yaa ko fi doon jàppale, moo tax ñi ay jaam lañu. Xam nga man nit ñi dañ laa ne Dior moo la fi saaga woon, tey yaa koy jàppale.
Fii man lay tagg parce que boo mee lu ko arrangé daf may tagg. Déglul.
Waa dëgg la, Dior moo ma fi saaga woon, waaye tey au moins Dior bu gisee dara dina ma woon ne ma Adamo nii ak nii ak nii, te yow xam nga ko. Dès le début dama la naan même bu moment yooyu sax sekku ñoon wax yu bëri, bu ma gisee dara dama la naan bu leen tontu, bu leen topp, bu leen faale.
Man lay tagg. Dégg nga, dégg nga, man lay tagg.
Ñii dañoo bëgg, ñii dañoo tànn. Yow yaa ngi ànd ak ay ñoom waale lii yëpp xoolal dañoo bon.
Dégg nga,
Soko moo kattan ndayam nit ñi yëpp yow man xaw ma man dal maanaam yow ñoom dañ la doon jege ndax sa visualité bi nga am ay doomeeram lañu.
dégg nga, dégg nga, dégg nga, man lay tagg di ma dóor ci nit ñi naan ma nit ñee bon, bëgguñu la. Moom moo ma bëgg, moom mi may taf chaque jour wala di wax ci man. Naafiq fii la commencé naan Adama sa visibilité bi la ne nit ñi toppee, nit ñi dañoo soxoree, dañ laa iñaane. Loolu rek la ma daan wax de, di ma maral sama bun. Booba mi ngi wut maa ko gën a muus. Nan déglu,
Adamo nag jàll laaleel ma nag yow tamit sama diw yi may jaay.
déglul, déglul.
Adamo ah defal ma
Jàllale wu ma ko ba tey. Yan diw lay jaay? Amul diw, dañ ko koy yónnee rek. Amul benn diw bu mu jaay ba tey. Jàllale wu ma ay diw. Léegi dañ déglu fi mu naan ma wéef ma may ma may ko 30 000.
kaawu ndaya bi bul ko fàtte rek.
Ndeyaa Jordan dafa joteeg moom. Li ma leen di wax ne Dior Dieye nit ku bon la. Ndeyaa Jordan dafa joteeg moom, jël ay vidéo Ndeyaa Jordan yónnee ma ko ne ma bul fàtte kaawu Ndeyaa Jordan bi, jàllale ko ci live bi, na def bruit wi. Déglu leen, Dior Dieye ku bon la. Déglu, naa ñëw ci li mu def mati si wujjam bi, naa ñëw ci yaayi ñoom Sokook li xew ci famille Soko, lépp moo ma ko yónnee, lépp moo ma. Déglu leen.
Kaawu ndaya bi bul ko fàtte de, kaawu ndaya bi bul ko fàtte de, may ko riir coow bi na jëm kaw. Ndaya
Dégg ngeen, na coow li jëm kaw. Ndeyaa Jordan moo ma yónnee ay vidéo moom Dior Dieye ne ma danga koy taalal live, coow li jëm kaw, bu ko fàtte. Mi ngi nii, moo gën a bon ñëpp.
kaawu ndaya bi bul ko fàtte de, kaawu ndaya bi bul ko fàtte de, may ko riir coow bi na jëm kaw.
Dégg, déglu leen de.
Ndaya joor kaawu ndaya.
Waaw kay, dégg ngeen, man ci ay preuve laay dox, moom yorul benn preuve, day saaga nday rek ngeen koy seetaan. Man saaga nday sàppe na ma. Man loolu mun ay saaga nday rek la fay def bu laay fee, du wax leneen. Sa data nday, sa lafal nday, kattal sa nday, dugg sa data yaay, naa ŋaayi sa budu nday, ŋaayi sa, loolu la fay wax. Du amul argument comme nii. Léegi nan déglu ba may ñaan wéef.
Naa wéer ma, naa la yónnee kii bi wéer ma.
Wéef ma, déglul.
Adamo dugalal ma waaye dama banque, wallaay dama banque dugalal maa ngi nii tëdd defuma dara.
Dégg nga, ku banque nu muy jaayee diw. Maa ko may 30 000, mi ngi nii. Wuy ma, xaaral, numéro bi laay bañ mu feeñ sax, xaaral ma dindi li doog continuer. 30 000 laa may Dior Dieye, mi ngi nii. Sénégal la nekkoon, amul lu mu lekk. Wéef ma, ma may ko 30 000 ndax maam Ndiaye faale wu ko woon, ma yërëm ko. Léegi dañuy continuer. Maa ko may 30 000, man mii di wax ak yéen, maa ko dugalal 30 000. Dior Dieye la, Dior Dieye caga pare bi. Xaaral ma affiche bi pour l'instant, ma dindi bële. Léegi xam nga ci lan la ni ñëw. Bu dee Soko no stress, dugaloon naa fi benn jarbaatam muy wax kër Soko ni mu demee. Booba Dior Dieye moom moo lijjanti, man xaw ma kooku de. Dior Dieye moo dem jaayu kër ñoom Soko, kër ñoom Soko yónnee fa, jël xaalis envoyé ko jarbaatu Soko ne ko filmeel ma yaayu Soko bu nekkee ci ay conditions yu bon. Mu filmer ko, jël duusu dayukaay bi, jël kër gi yépp yónnee ko Dior. Dior jël vidéo yooyu yónnee ma ko pour ma dal ci kaw Soko. Looluy premier point. Deuxième point, jarbaatu Soko bi Da koo jël ne ko Adamo borom xaalis la, moom dana la jàppale ci pet, mais sutura la bëgg. Su ko defee nga koy jox information ci yaayu Soko, bu toogee nga foto ko, bu dayee nga foto ko, maanaam di ko jox lépp, mais bu ko wax nit nag. Adamo borom sutura la, man mii yoruma temps yi ndax maa ngi fee, mais Adamo mën na régler sa cas, mën na régler lépp. Ay vocal laa leen di tegal ngeen di xam. Su ma paree naa ñëw ci Matis yi mi mu doon sëyal, Matis yi mi mu doon sëyal, maanaam mi mu doon wujjal, def ne Matis yi da koo liggéey. Naa affiché Matis, yaa ngi dégg, jox ma ay photom, jox ma ay vidéo. Su ma ko dugaloon ci live bi nii, teg ko nii direct, Matis yi day plainte Dior Dieye. Léegi baal ñu ñëw ci vocal yi pour ngeen xam ne Dior ku bon la, Dior du nit ku baax de, lépp ay preuve la. Xaaral ma ñëw rek, man duma xaar di benn yoon, may ma ñëw. Alors man kan damay yëpp, man ma yor ay audio, man damay sama argument day saaga nday kese. Mame Ndiaye Savon ba mu ko njëkkee attaqué, dama ne ko juum nga, waroo attaqué Mame Ndiaye Savon ndax defal na la lu baax. Déglul li ma tontu.
Xuloo ma ak moom de, xuloo ma ak moom, ndax Mame Ndiaye defal na ma teraanga ba ma ñëwee Sénégal nii, yëkkati na ay ensemble, wax dëgg Yàlla, may ma greffage, yëkkati 50 000 tegal ma ci, may ma gaamu diw, voilà, te mi ngi fi, mais li ma wax.
Léegi ku la defal loolu, Dior Dieye, ku la defal loolu moom ngay taxaw, moom nga war a défendre. Adji Mass wax na dëgg, ku la defal loolu nga jëw di ko attaqué ndax kan? Pourquoi ngay attaqué Mame Ndiaye Savon ak ñi koy défendre? Ku la defal lii, ba mu ko njëkkee attaqué laa ko envoyé message, mu tontu ma lii.
Non, man xuloo ma ak moom de.
Mooy wax de, nee na lii la ko maam defal.
Xuloo ma ak moom ndax Mame Ndiaye defal na ma teraanga ba ma ñëwee Sénégal nii, yëkkati na ay ensemble, wax dëgg Yàlla, may ma greffage, yëkkati 50 000 tegal ma ci, may ma gaamu diw.
Déglu leen, dégg nga. Ah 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 waaw, kon kay kii mérito na nga défendre ko, kon kay kii mérito na nga défendre ko. Dior, Dior, kii de mérito na nga défendre ko, mérito na nga défendre ko. Kon léegi xam nga fan la ni jàll, dañuy ñëwaat ci yeneen audio yi, déglu leen.
Adamo, su ma taalee live di nga ñëw nga yéeg nga.
Saa yu daan kaa day bëgg may ñëw ci kaw muy taf yaayu jàmmoor yi. Dior Dieye yaay bon, maanaam taf ñaa yaayu jàmmoor yi di leen saaga, man ma yëg ci kaw bu di am visibilité. Déglul rek pour mu taf yaayu jàmmoor yi, déglul li may doyee, déglul, déglul.
Adamo, su ma taalee live di nga ñëw nga yéeg nga tëj micro bi, comme ça nit ñi gis la foofu ñu ñëw, dégg nga.
Dégg nga,
Ma taf yaayu kin ñi nekk ci live TikTok live laay taf, dinañ leen Adamo bi ñëw leen ngeen seetaan, dimbali ma rek dinañ.
dégg nga, dégg nga, dégg nga, mu taf seeni yaay, dégg nga, pour taf yaayu nit ñi di leen saaga rek, man ci kaw rek laay nekk, vie di yokk, muy taf yaayu nit ñi di leen saaga, ma bañ. Déglul,
Adamo, su ma taalee live di nga ñëw nga yéeg nga tëj micro bi, comme ça nit ñi gis la foofu ñu ñëw, dégg nga. Ma taf yaayu kin ñi nekk ci live TikTok live laay taf, dinañ leen Adamo bi den.
déglul,
Ah merci, man kenn instant bi moom mooy loolu, man xaw ma sax fu may taxaw ndax man moom dañ maa jag jekku dëgg.
déglul. Nee na dañ koo liggéey, nee na Mati da koo liggéey, wujj bi nee na da koo jekku dëgg-dëgg. Déglul, déglu leen, jooray wax de.
Ah merci, man kenn instant bi moom mooy loolu, man xaw ma sax fu may taxaw ndax man moom dañ maa jag jekku dëgg, dañ maa jekku dëgg frère, billaay wallaay, ma mënu ko waxee instant bi maa sonn trop.
Nee na wujj bee ko liggéey, day jooy nii di ñëw di ma kalaame.
Mais Yàlla baax na, man tàmmuma ay sang ay yooyu, mais xale bu jigéen bi jekku na ma dëgg jekku.
Dégg nga, nee na wujj bee ko liggéey, dégg ngeen li muy wax, nee na wujj bee ko liggéey. Mati si nañ continuer.
Adamo, jàppale ma ci loolu ngir Yàlla, parce que daa wax sama jëkkër ne ko moom musul xam kenn ci TikTok bi, que moom jigéen bu baax la.
Dégg nga,
Adamo, loolu rek moo mën a tas sëy bi te moom
dégg nga, gis nga tas sëy bi. Xam nga lan la bëggoon? Mooy yónnee ko ay vidéo Mati si, lijjantil ko ko, même bu munta nekk sax ñu montel ko benn bu garaaw, yónnee ko ko, bu ko defee mu jël ko yónnee ko jëkkër ji, sëy bi tas. Moo bon. Déglul, nee na ma loolu rek a mën a tas sëy bi, mooy Mati si wujj bi. Naa ñëw ci moom, naa ñëw ci wujj bi li mu ko doon waxal lépp. Déglul, déglul,
jàppale ma ci loolu ngir Yàlla, parce que daa wax sama jëkkër ne ko moom musul xam kenn ci TikTok bi, que moom jigéen bu baax la.
dégg nga,
Adamo, loolu rek moo mën a tas sëy bi te moom taxaw na ne ko carrément
dégg ngeen, mu looloo mën a tas sëy bi. Dégg ngeen, Dior Dieye mi ku baax la, mais Dior Dieye gi est-ce que nit ku baax la? Est-ce que Dior Dieye nit ku baax la? Noonu la def. Xoolal sëyu Mati si sax tas na te Mati defu ko dara. Kii du ku baax sa waay, kii du nit ku baax, du nit ku baax. Nan continuer, may ma ma ñëw. Loolu rek moo mën a tas sëy bi. Léegi nan dem, nan continuer.
ngir Yàlla jàppale ma ci Adamo, wol cartel ngir Yàlla,
Dégg nga, dégg nga, mi ngi may saraxu, mi ngi may saraxu.
wol cartel ngir Yàlla, jàppale ma ci Adamo, wol cartel ngir Yàlla,
Déglul, dégg nga.
wol cartel.
Léegi nan jàll, nan jàll, déglu leen rek.
Adamo, Vidéo yi nga def nii, waa kër yu maama yi gis nañ ko.
Nee na vidéo yi ma defaloon Matisi, nee na ay waa këram gis nañ ko. Léegi nee na damay taf photom, yónnee ma ay photom nag yëpp mi ngi nii de, moo ma ko yónnee. Kii la, kii lay waxal, kii mooy Matisi. Xoolal, kii mooy yu maama, moo ma yónnee ay photom, gis nga. Xoolal, mu ne ma gis nañ ko. Déglu, déglu li muy wax, déglul.
Adamo, vidéo yi nga def nii, waa kër yu maama yi gis nañ ko ba woote fi woo Papa Tall. Yu maama boo ko tafoon.
Nee na ma taf ko.
Fi mu nekk nii, lii mu ma def nii, xoolal, maa ngi nii, dafa am benn paa bu ñu may yóbbu nii ci
Dégg nga, mu ne da koo liggéey, ma taf ko.
Billaah, sama waa kër goro yi sax.
Gisul woon lu dul ma yàq kii, sëy bi tas. Gisul woon lan ma détruire kii ci àddunaam, maanaam yàq àdduna wujj bi rek la bëggoon. Moom naa ko montel ay vidéo ne da doon kattante, naa xool ku yor ay vidéo wam, loolu rek la ma doon sant kese. Naan ma affiché ko, del wax ak moom. Man ay preuve laa yore, lépp a ngi nii, mu yónnee ma photo yëpp. Xoolal photo yi yëpp, man xaw ma ndaw si yëpp. Dior Dieye moo ma ko yónnee, lii lépp moom moo ma ko jox, mi ngi nii, lii lépp moo ma ko jox, ne ma affiché ko, mi ngi nii. Léegi dañuy continuer, dañuy continuer de, jeexagul, jeexagul, dañuy continuer de pour wax leen ne kii ku bon la, ku bona bona bon moo nekk nii. Dañuy continuer, jeexagul de, jeexagul, dañuy continuer de.
Yow, damaa bëgg nga wax ma yaayu Awoush Kitty fan la dëkk ci parcelle.
Ci Awoush Kitty dafa naroon a dem këram taal ko. Maanaam yaayu Awoush Kitty moom daa naroon dem kër Awoush Kitty, yebal fa ay bandi comme ni mu def Soko, daal di jël yaayam ba pare taal kër ga. Léegi nag man la ko doon laaj, amul information, déglu ko.
Yow, damaa bëgg nga wax ma yaayu Awoush Kitty fan la dëkk ci parcelle unité 22. Man côté marché bi lañ ma Ci fan moom laa bëgg a xam.
Ba tey waxuma ko. Ba tey waxuma ko. Léegi mu naan ma ndax Interpol xam nga fa kenn.
Adamo, wuyu ma, maa ngi jéggalu ci heure bi. Yow amoo kenn koo xam, yow Interpol amoo kenn koo fa xam.
Dégg ngeen.
Interpol amoo kenn koo fa xam.
Dégg ngeen.
Yàlla, Interpol amoo kenn koo fa xam.
Dégg ngeen.
Parce que suba dañoo war a dem, il faut photo bi Awoush Kitty teg noonu. Awoush Kitty mi ngi Sénégal, ñibbeegul. Photo bi suba dañoo bëgg a dem Interpol au lieu ñuy dem police, wala koo ma mën a booleel foofu, dama la ko ñaan.
Ma ne ko xaw ma kenn, ma ne ko xaw ma kenn, ndax man booba ban sama yoon nekkul ci Awoush Kitty, moom mooy geer geeru boppam. Ma ne ko xaw ma kenn. Gis ngeen Dior Dieye ni mu bari, dama leen di wax pour ngeen xam kii vrai visage am rek, du nit ku baax. Léegi dañuy ñëw ci ni mu def Soko, dañuy ñëw ci ni mu def Soko ak ni mu influencé boy yi. Xaaral ma ñëw ci cadre Soko laay ñëw, parce que moom moo jël jarbaatu Soko jox ma ko, ne ko Adamo am na xaalis, man na la di la jàppale ci sutura. Yow xaaral ma ñëw rek, yéen faaw affaire yi di leer. Alors léegi damay ñëw ci kaawu Soko, bu ma paree ci kooku damay ñëw ci kaawu Soko, ngeen déglu Soko li Dior Dieye def Soko.
Non, xam nga moom xam na ne kooku du yow, même bu nekkoon sax moom la. Maam Ndiaye Soko lim ko def, man à ma place, man barki Seydina Mouhamed.
Non, lii ci Maam Ndiaye lay wax, lii ci Maam Ndiaye lay wax. Nan ñëw ci cadre Soko, déglu leen.
Ii booy, sa doomu nday jaaxle na, jaaxle na.
Soko lay waxal.
Yeneen photo yi moom damay bàyyi ba samedi ma defaraatal ko. Fi mu nekk naa ko defaral épisode yoo xam ne tant que defarul këru yaayam ak duusu yaayam du ma ko bàyyi.
Déglu leen.
Wallaay tallaay, nee naa ko yor naa ba yow sa bàyyi jiitle ba mu jëlee satala bi di dugg si douche Nee na benn xale bu góor moo ko moo filmé yaay ji, loolu la ko benn xale bu góor bi nekk ci kër gi nee nañu man maa filmé.
Dégg ngeen.
Waaye bàyyi leen ak man, man lañ fiy fekk, dañuy dof dof.
Déglu, Dior la.
Soo ko de dootuma ko bàyyi Soko.
Te tey léegi moo nekk ak Soko dooru.
Defawul duusu ndayam. Moo tax nit ñi nee nañ Adamo moo ko gën, man leen.
Dégg nga, bu bëggee lu baax noonu la may def. Déglul, déglu leen.
Adamo ñi toogal di la seetaan, même Soko toogal di ko seetaan. Bu ma la nee barki Seydina Mouhamed, man déggoo ma ne la live VIP bu Italie, live VIP, laaj ko kan mooy jëkkëru Dior, dina la wax. Soko na toog rek di xaar.
Déglu rek.
Yor naa adresse su këram. Soko na toog di xaar.
Déglu leen.
Billaahi, boo bëggee bu may dem Espagne téegali ndayam, bu fekkee yaa ngi fii, ma ne la nañ ànd, man yow ak sama jëkkër, nga xool. Barki alxuraan dinaa katta ndayu Soko. Yow yéen xamu leen ma sax, est-ce que xanaa man ñii ñëpp xiifu ma leen? Adama, man ñii di wax ñëpp xiif, man chocolat am laa xiif. Man ay ñoom Mama Ndiaye ak ñoom Charles, man ñooñu xiif, man chocolat xiif.
Déglu leen rek.
Yow xamoo ma sax. Adamo, Caba ki mu jural doom, kooku daa ñëwoon di ko.
Caba mooy jarbaat bi, mooy jarbaatu Soko. Xaw ma ko de, jarbaatu Soko bi xaw ma ko de. Woo naa ko téléphone, mais loolu lépp Dior Dieye ko tëgg. Déglu rek.
Adamo.
Caba ki mu jural doom, kooku daa ñëwoon di ko takk. Ba mu ñëwee di ko takk si bëgg ko takk, yaayu Soko moo ko ne duma la ko may parce que mënoo koo yor. Ba famille xale bu góor bi ñëwoon nañu ba kër yaayu Soko, mooy jamono yi nga xam ne amee naa problème ak ya ak kii Soko, ndax xale bu góor bi da ko naroon takk de, yaayu Soko moo bañ ba si la ci jëlee biir. Ba mu jëlee ci biir tamit, xale bu góor bi ñëw, famille xale bu góor bi ñëw ne ko carrément comme lii dem na ba am bu wasinee ñu takk ko. Yaayu Soko moo am ay rab, moom daa bu gisee tey yaayu Soko daa di yar xale bu jigéen bi parce que papam ak yaayam sëyatuñu. Papam ak yaayam ba ñu sëyatulee, ñuy xuloo di ci am, ñu dem ba tribunal pour garder Caba. Bi ñu demee ba tribunal si lañ ne jigéen moo war a garder ku jigéen ci ñoom seen famille. Xam nga Soko nee na ñoom seen famille du ñu dem ay soirée tout ça, ñoom seen famille jigéen moo war a yar jigéen. Léegi nag li daloon Soko ba yaayam ëmbee bàyyi ko ci kër gi muy fanaanoog di fomp ak di bale di fobeere. Léegi nag yaayu Soko comme yaayu xale bu jigéen bi ak papam sëyatuñu, yaayu Soko nag daal di ne moom mooy jël xale bi, nañ ko fa bàyyi pour moom au moins xale bi.
Joor du ma ko tontu, nii laa koy tontoo. Photo yi nekk sa kër, sa duusu dayukaay beeg sa vidéo yaay yëpp moo ma ko yónnee.
Yéen ñi bëgg a dégg sama vocal mi ngi noonu, déglul.
Caba mi ma dugaloon, caba moomu muy wax sa jarbaat boobu, Dior Dieye moo ko critiqué, indil ma ko, jël ay audio envoyé ma ko.
Lii Soko laa ko doon yónnee, déglul.
Deuxième point. Troisième point, sa papa musuma yor numéro sa papa yi ji la jooju, loolu lépp Dior Dieye moo ko envoyé.
Damaa bëgg Soko xam vérité bi.
Preuve yooyu yëpp maa ngi moom, comme que tey léegi yow lay nekk, man du ma ko laaj fa leen.
Déglul.
Dior, ça va? Si loo nekk yaa
Xoolal xale baa ngi nii, xale bi mu dugaloon dafa tiit sax. Xale bi naan ko dimbali ma, yaa ma dugal ci lii, mooy Jaba. Ba mu ñëwee sama live jox ma numéro papaam ak yooyu. Déglul xale bi.
Dior, ça va? Si loo nekk yaa ngi si jàmm? Keroog dama laa woo ba sonn. Ay Dior, nu may def? Wax ji bëri na, wax ji bëri na.
Dégg nga,
Instant bi dugal nga ma si lii ba pare te waxoo ma dara.
dégg nga, dugal nga ma si lii.
Wóor na Yàlla, instant bi man maa des ak moom, man sonn naa.
Xale bay wax ak Joor nii.
Doo ma dimbali Dior, nga xelal ma, wax ma nu may.
Xale bi booba lañ ko génnee kër ñoom Soko ba tey. Xale bu ndaw boobu filmé woon yaayu Soko, jël kër ga dugal papaam, booba ba tey lañ ko génnee kër ga.
Na instant bi dugal nga ma si lii ba pare te waxoo ma dara. Wóor na Yàlla, instant bi man maa des ak moom, man sonn naa. Doo ma dimbali Dior, nga xelal ma, wax ma nu may def. Dior, instant bi yaa ma dugal ci lii. Ay Dior, waxal ak man, tontu ma te Yàlla tax ñu trouver solution. Loo ma wax, yow danga am expérience, loo wax ah su ma ko liiwee rek damay gis ay résultat.
Xale bee koy message, mais Joor du ko faale sax ba mu bëgg, ba mu amee li mu bëgg.
Jàppale ma, instant bi yaay sama wéeruwaay, jàppale ma.
Moom amoon yaayu Soko dus bi muy dayee ko arrangé woon numéro papay Soko ak li xew ci kër gi. Booy bi moo ko doon wax muy Caba jarbaat bi, mu naan ko danaa la wéef ak Adama yor na xaalis. Dinaa leen tegal fi mu naan ko Adama moom nitu sutura la, te bu jógee ne Adama amul sutura. Déglu leen rek, Dior Dieye ku naafiq, naa leen tegal lépp.
Yàgg nga ma jàppale te li xewul. Yaa ngi dégg? Léegi waxal ak man boo ndax instant bi dama jaxle te yow rek laa yaakaar nga expliqué ma.
Dégg nga,
Ay Dior, waxuma la loolu, dama bëgg nga conseil ma. Dior, déglu sama message bi.
Joor du ko faale sax,
Dama bëgg nga conseil ma, yàgg nga ma conseil bi may def muy baax.
te lii lépp Joor a ko ci dugal. Ne ko fotol yaayu Soko nu mu toogee na ñaaw, naan ko nu mu gën a ñànge rek baax na.
Conseil ma, loolu laa bëgg. Waxuma dara instant bi dafa jarul muy bëri. Conseil ma ndax yàgg nga ma conseil, jàppal ci loolu.
Kii mooy jarbaatu Soko Caba, daa tiitoon quoi.
Instant bi Dior, xuloo si lii. Ay waay, jàppal ci loolu nga conseil.
Xale bi di jooy rek.
Adamo, wax leen, waxal nga ne leen yor nga nag ay vidéo.
Déglul, bu waree wax dara man la koy waxal, ne ma ma génn wax ne yor naa vidéo, mooy lijjanti lépp jox ma. Man du ma lijjanti dara de, moom mooy dem kër yaayu Soko, moom mooy yónnee Caba, mooy am lépp, moom daf may envoyé rek. Déglul,
Adamo, wax leen, waxal nga ne leen yor nga nag ay vidéo yoo xam ne ci bàyyi jiitle Soko.
dégg nga,
Wax na ay vidéo yoo xam ne bés boo ko génnee du baax ci yaayu Soko, du baax ci doomu bàyyi jiitle yi tamit ak jabaram aawo bi. Nee ko yor nga ay vidéo yoo xam ne ci yaayam, bés boo ko génnewee, wallaahi bu boobaa Soko bu nekkee ne yaayam du xaru, duma leen waxati bu leen ko gëm, waaye duma ko teg ci réseau bi ndax yéen ñi ma naan rus naa leen sax. Soko lu mu génn waxati ma sax baal naa ko waxal.
dégg nga,
Wax ko mu ne, wax ko ne ko moom dafa wax mu ne nijaayam bi daa ñàkk a jom parce que ba mu génnee ci kër gi ak jabaram yeeg doomam bi, ba mu demee ba amatul, warul woon dellu si waat ci kër gi.
déglu leen rek.
Xamal leen ne leen moom sa yaay bu nekkoon ne am na lu muy nëbb sa kër wala yow sa kër mel na noo xam ne tey bu fa nit bu ko nit gee filmé wee mu ñaaw, kon doo ko fa dugal.
Xoola fii ni mu may taggee, man lay tagge nii.
Nee leen ñun man Joor dem na ba sama kër Xamal leen ne leen man sama kër amul lenn lu ma fay nëbb, bul di nangu lool. Nee leen ñun suñu kër moom bu filmé woon sama kër yaay tey, sama douche yaay, ne leen sa douche yaay ki jëndal yaayam lal chambre à coucher buy jar ñaata million, kooku du bàyyi yaayam di tëdd fu bon.
Xoolal man lay tagg, bu bëggee dara nii lay def. Dégg nga, dégg nga, bu bëggee dara noonu lay def. Léegi xaaral,
Ma ne ko si détail ko, yow kokkali ko rek, yow kokkali ko. Moom loolu lay bañ ku ko kokkali.
xaaral rek.
Du duul day duul, duul kat moo mel ne daa duul ba juum, daa duul ba juum. Man damaa sonn. Pare vidéo yi boo koy dugal, vidéo yi boo koy dugal, turu caba bu mu feeñ.
Dégg nga, dégg nga.
Yow boo bëggee sa dil di baax ngay am li nga bëgg.
Waa nee na caba ñu bënoon koo tudd quoi, te moom nag moo dugal caba de, moo génnee caba dugal yëpp, mu naan turu caba bu mu feeñ.
Pare vidéo yi boo koy dugal, vidéo yi boo koy dugal, turu caba bu mu feeñ. Yow boo bëggee sa dil di baax ngay am li nga bëgg, bul wax waxu turu caba ba nga pare ba mu leer na la mat la nga soog a kii. Da ngay def comme man ni ma defoon vidéo yi, kenn xamul ne moom moo ma ko jox.
Dégg ngeen? Non, yéen xamu leen joor. Laay la joor.
Kii benn doom bu ndaw la am, kii sayul de, ñooñu ay rakkam lañu. Kii xale la de, caba dañ ko ëmbal. Yaayu Soko moo ko doon yar.
Dégg nga,
Kii yaayam ak papam yaruñu ko, dañ koo may yaayu Soko, yaayu Soko moo ko yar. Man kay bu ma la ko waxee rek takkam ko téere, man du ma fen. Kii depuis que mu ëmb, man maa ko ba mu ëmbee maa ko doon yónnee xaalis muy dem visite tout ça.
dégg ngeen,
Billahi Aïcha sama modératrice daan na ko yónnee xaalis, Thiat Gueye daan na ko yónnee xaalis.
da ko daan yónnee xaalis pour muy def lii caba. Dégg nga, dégg nga, xaalis bi mu ko doon yónnee caba, caba moo waye di.
Mais Aïcha daa génn ci affaire TikTok bi sax, moo tax mais ñoom ñooñu daan nañ ko yónnee xaalis. Adamo message na ma, nee na ma d'accord baax na. Mooy yow kii depuis mu ëmb maa ko doon jàppale kat, kii ba mu ëmbee maa ko doon jàppale. Soko du ko defal dara moom, Soko du ko bloqué sax, te Soko nijaayam la. Non, xam nga moom xam na ne kooku du yow, même bu nekkoon sax.
Léegi man xam nga nan lay def? Dama leen di wan vocal bi mu naan ko Adamo nitu sutura la, mën na laa jàppale te kenn du ko yëg. Man loolu lay xool.